Bon, man moom tey sama question lii la: waa Sen TV, yéen waa Sen TV, ban problème leen am ak Ousmane Sonko? Ma waxaat ka, ma ne yéen waa Sen TV, ban problème leen am ak Ousmane Sonko? Ah, invité spécial ñaa xamante ne ba ñëwee dañoo saaga Ousmane Sonko. Loolu lan moo ko jar? Li ngeen di def nii peine perdue. Ousmane Sonko, Yàlla dugal na ko ci xol yi ba pare, mënatu leen kaa diaboliser, c'est trop tard. Plus que ngeen di diaboliser ci kawam, plus que Yàlla di ko yëkkati. Noppalaku leen, noppalaku leen, yéen waa Sen TV ak yeneen télé yi mel ni comme yéen ak rajo yi, noppalaku leen. Lii dogalab suñu borom la. Ousmane Sonko taal bu Yàlla taal la, sànni si mata daal, yaakaar naa moo gën di ko jéem a fay. Mënu leen si moom dara, noppalu leen tus, noppalu leen, noppalu leen, billaahi mënu leen si moom dara. Ak ñeneen ak ñeneen nag, noppalaku leen, incha Allah ndam rek lay am bu soobee suñu borom. Noppalaku leen. Ah, lii du jàmm.